رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur Ashabul Quran, dellusiwaat nañ ak yéen seen émission bii di Jotaayu Koor. Lu fas yéene si ànd ak suñu invité yi, ku si mel ni Cheikh Mamadou Diop, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak Ahmadou Bamba Kanté, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Lamine.
Di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziyaare, kenn ku si nekk di la wàccee sa wàccuwaay. Macha Allah, comme ni leen ko diggee woon, suñu jotaay bi tey nag si ngëneelu koor la ñuy wax. Ci noonu dañuy yaatal jotaay bi, incha Allah. Macha Allah, kon ñu fas yéene dugg ci waxtaan bi. Cheikh Mamadou Diop, loolu mën a wax ci ngëneelu koor?
Baada auzu billahi min ashaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan ci seen jotaay bi di jotaay koor. Waaye di la sant bu baax, di la gërëm, di kontaan bu baax ci invité bi nga xamante ne invité nañu ko. Xanaa di wax rek ngëneelu koor bëri na lool, waaye rek ñu fas yéene cee indi ak yéen, ñu fas yéene cee indi ñaar. Bi si njëkk mooy weeru koor weer la woo xamante ne ki nga xamante ne daf koo taxawee nu mu ko war a taxawee, kooku dinañ ko jéggal bàkkaar yi nga xamante ne moom mooy yi jiitu woon. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni: man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Képp koo xamante ne taxawaay na taxawaay weeru koor nam ci war a taxawee, waaye it mu def ko ngir ni li nga xamante ne mooy sàkku tiyaaba, waaye mu def ko ànd ak imaan, kooku jéggaleef na ko bàkkaar yi nga xamante ne moo jiitu woon. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemu ca, waaye nee na: man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Képp koo xamante ne woor na weeru koor, bàyyi lekkam, bàyyi naanam comme niñ ko diglee, waaye rek mu waaye tamit mu ànd ak yéene ak sellal, kooku jéggaleef na ko bàkkaar yi nga xamante ne moom mooy yi jiitu woon. Waaye beneen ngëneel bi mooy koor dañuy tijji buntu àjjana yi, waaye dañuy tëj buntu safara yi, waaye it dañuy jéng ñi nga xamante ne mooy seytaane yi nga xamante ne ñoom ñooy yóbbu nit ñi safara. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis bu wér, an Abi Hurayrata radiallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida jaa ramadan futixat abwaabu janna wa gulliqat abwaabu niiraan wa sufidat shayatin.
Maanaam?
Nee na fekkee ne Ramadan dafa ñëw, dañuy tijji buntu àjjana yi, waaye dañuy tëj buntu safara yi, waaye dañuy jëng ñi nga xamante ñooy seytaane yi. Kon nañu profité ci weeru koor gii nga xamante ne seytaane bi nga xamante ne sax danaa taxaw sa kanam, sa digganteeg borom, pour yóbbu la safara, pour nga bañ a def say ndigalu borom, kooku jëng nañ ko. Safara bi nga xamante ne moom mooy wàccuwaay bépp shaq yi, képp koo xamante ne dangaa texe di, képp koo xamante ne àndandoo seytaane nga, kooku tëj nañ ko. Waaye nag dañoo tijji buntu yërmande yi, buntu yërmande yi muy àjjana, dañoo tijji bunt yi. Kon loolu day wane ni Weeru koor gi mën na nekk sabab pour nit ki dem àjjana, ndax yërmande Yàlla day wàcc ci weeru koor. Yàlla da koy wàccee ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Kon xam naa Cheikh Lamine ñu gàttal ñu rek ci ñaari ngëneel yooyu noonu.
Macha Allah, kon xam naa dañuy jox Ahmadou Bamba Kanté mu yokkal ñu si. Cheikh Bamba, loo yokk si loolu?
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi anbiyahi wal mursalin, saydina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi. Amma baadu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci sangi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëw si di waxtaana tey ngëneelu weeru koor. Te weeru koor am na ay ngëneel yu bari, comme ni ko sama mbokk mi tuddee woon sànq. Mais dañuy indi yeneen ngëneel yoo xamante ne Yu ñu si yoo xamante ne dañ ko si yokkulee.
yu ñuy yokkal.
Bokk na si tamit ngëneel yi nga xamante ne moom lañ si yokk. Weeru koor ci la Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala wàccee Alquran. Waaw, bokk na loolu, bokk na si ngëneelu weeru koor. Parce que Yàlla suñu Borom dañ siy bëgg sax weeru koor ñu siy jàng Alquran yu bëri. Ñu bëgg jàng fu mu toll mu siy jàng Alquran. Bokk na tamit si weeru koor lu mel ne naafila, moom lañuy def gannaaw suñu jullee gee ba pare. Te ne sopp nañ tamit jaam bu nekk di ko taxawee. Nekk loo xamante ne farata la, mais tamit sunna la. Mais dafa nekk sunna boo xamante ne sunnatu mu akkad la. Ñu ngi bëgg jaam bu nekk di ko def chaque jour. Bokk na tamit si ngëneel yi nga xamante ne moom mooy ngëneelu weeru koor, yatadammanu fiihi laylatul qadri. Di la Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala wax li nga xamante ne moom mooy laylatul qadri, comme nu ko waxee si aaya bi Quran, su qawluhu taala: inna anzalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi sahri. Te Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nee na bisu weeru koor si laa wàccee Alquran, te si bisu weeru koor si laa wàccee laylatul qadri. Mu ne laylatul qadri xayru min alfi sahri, moom mooy gën 1000 weer. Ndaxte weeru koor moom mun naa ne weer bi yëpp weeru ngëneel la. Moo tax War nañoo fexe ba ku nekk def loo xamante ne kéemtalaay kàttan ma bu mun a di matale ngëneel yi.
war nañoo fexe. Macha Allah, kontaan nañ bu baax si seen réponse yi, am na solo. Xam naa ni ñii duñu suivre ñëpp bëgg nañ, parce que lii dafa jar a jàng, dafa jar a xam. Kon ku si nekk na fexe ba jëfe lépp luñ fi wax, incha Allah. Xam naa ni lañuy jox mooy invité yi kàddu ñu tàggatoo. Waaw, Cheikh Mamadou Diop, loo ñu mën a dénk balaa ñoo tàggatoo?
Waaw, alhamdulilah, balaa ñuy tàggatoo incha Allah, ñu di xanaa di joxe ndénkaane rek pour suñu mbokk jullit ñi, ñu bàyyi xel ni weeru koor weeru jaamu Yàlla la, weeru koor weeru promotion la. Dañoo war a profité màng ay tiyaaba yu bari ndax suñu Borom man ñoo jéggal. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ni maanaam képp koo nga xamante ne dangaa jëf lu baax, dañ koy ful ba fukkam jëm ba 200. Waaye suñu Borom subhanahu wa taala daal di wax ba mu des sawm, illa sawm, mu ni sawmu boobu, koor googu, man mii maa koy fay. Kon fay payooru koor kenn xamul fu mu yem, suñu Borom kese ko xam. Kon ñu gën a góorgóorlu si njàngum Alxuraan bi aussi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque weer koor Jibril da ko daan dikkal muy tari Alxuraan. Jibril da ko daan dikkal muy tari Alxuraan bi nga xamante ne sax koor gi nga xamante ne moom la mujjee def sax ñaari yoon la tari Alxuraan. Kon loolu dalay won ni dañoo war a gën a góorgóorlu. Waaye nag ñu bàyyi xel ni koor nekkul rek ci bàyyi lekk ak naan, waaye koor mooy lépp loo xamante ne day yàq sa koor nga moytundi ko, nga lépp loo xamante ne Yàlla dala ko sant nga jëfe ko sa kéem laay kàttan. Waaye koor du mat lu dul yéene. Kon loolu rek lañu amoon li nga xamante ne moom lañ doon joxe comme dénkaane.
Macha Allah, jazakumullah xeyran. Léegi Bamba, nga dénk ñu dara yow aussi bala nga tàggatoo, incha Allah.
Waaw mbokk mi, comme ni nga ko si wax, comme ni nga ko waxee de, weeru koor dafa nekk weer boo xamante ne weeru yërmande la, te Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala si lay jégal jaam ñu bëri seeni bàkkaar. Te mag bu baax mi, bindkat bi moom bi muy bind sax ba weer bi daan ñëw da ko daan gàttamu. Moo tax ne indi si yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarqiban bila adadi. Moom la mag mu baax moom doon bindoon si bayitam boobu: yaa xayra dayfin ataa, ay yow gan ku tedd gi, bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarqiban bila adadi. Ñëwal na àndal xéewal, àndal dal ak jàmm. Kon nag leen maa ngi siy dénk ñëpp, di dénkaane sama bopp, nañ gën a góorgóorlu si jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu tamit si jàng Alxuraan, comme ni ko sama mbokk mi waxee, Mouhamed Diop. Ndax weer bi weeru promotion la. Ak su nekkee promotion, ñëpp xam nañ nu mu demee. Lu waaye def benn, dañ koy fay 10. Kon nag ku nekk na si jéem a góorgóorlu, gën see yokku jaamu Yàlla. Ku doon def benn, mu fexee jéem a def 10, doublé waxu, gën a yokkaat tamit jaamu Yàlla. Loolu tax ma nekkoon a xamante ni suñuy kàddu la. Lépp loo xamante ne jub na si, nañ xam ne suñu borom la. Lépp loo xamante ni dëng na fi, nañ xam ne jaam matul.
Macha Allah. Kon mbokk yi, nañ yemale fii waxtaan bi ba beneen jotaay, incha Allah. Ñu waajal jotaay bi di ñëw, dañuy waxtaanee ci surutu koor. Léegi nag, pour bañ kaa tardé, bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi, activer cloche bi, tasaare vidéo bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Inna.